Adja.
Tey loolu indil.
Adja, tey dañoo démb topp Xalaat TV.
Waaw, di faxas.
Waaw, xalaat noonu tey xalaat moom démb dafa joxoon benn rendez-vous pour benn documentaire bu mu war a def, mooy victime yi nga xam dañoo loru ci Macky Sall. Am na ñoo xam ne lu tax ay victime lañ, parce que dañ leen a revue de presse. Revue des titres leen. Daal di ni bind ci internet bi ni ñii ay terroriste lañ. Daal di bind soxna soo xam ne yaakaar naa ni ñu ko xam ñëpp ci social lañ ko xamee, muy mère Amy Dia. Ñu tëj ko ci kaso lu yàgg a yàgg, jiiñ ko ay yëf ak ñeneen ak ñeneen. Am na ci koo xam ne sax ki ñu naan Anita Diop, biñ ko jàppee moo ko photo ak yooyu ñu doon wax naan ñi terroriste ko yor. Nee na photo boobu bi mu ko gisee dafa jaaxle, parce que après dinañ ko déglu incha Allah. Ñu àndandoo ak El Hadj Modou Diouf dem xool lenn ci ñoom li leen dal te Macky Sall ak nguuram ñoo leen ko teg, ñu dellu si waat.
Parce que un enfant avec sa mère, dañuy xëy rek génnee xale bi, bàyyi fa yaay ji. Assisté naa fa benn génn boo xam ne xale bi dañ ko doon génnee.
Mu jël lamset rek xotti saakam bi. Mu ne ko: "Lu tax nga xotti saak bi?" Rek mu teg ko fii lamset bi. Yaa ngi dégg, ñu commencé xeex, ñu jàpp ko fa, dégg naa dóor ko. Bu mu génnee nii si la may doog a expliquer. Keroog bu ma ko waxee, suma àddina yëpp a tukki. Dañuy ragal, dañ leen di ne bu ngeen waxee di ngeen xam. Est-ce que loolu baax na? Di nga jël koo xam ne kii moo mag ñi te yow xëj na sa fee yi du benn, nga dem boole leen benn néeg. Loolu mooy yëf maa tey.
Parce que dama toog di xaar añ, gis sama mag bu jigéen boo xam ne nii man maa koy dimbale, maay taawam, maa koy jàppale ci lu bari. Te yërmande bi ma am sama mag jooju, ma gis ne moom moo indi añ jour boobu, parce que boolam lañu andi, mais def na lépp lu mu mën pour indi ma añ bu baax. Te lim ci jublu xam naa ko, muy ma sagu ci sama kanam ji, kanamu ñu fa ne. Indi na añu korité boo xam ne man xam naa ne du dooleem. Añ bi ma indil, man xam naa ne du woon dooleem, mais elle l'a fait juste pour sagal ma jamono jooju. Sama jëkkër mi, mais xam naa sama jëkkër jaaxle na instant boobu. Mu indi añ bu baax, teg ginaar yi, range yi, defar. Malgré bi mu ñëwee laal nañ ko, caxat caxatee nañ ko pour xool, mais xam naa ni daal di koy ëmb, defar ko daal, teg ay kii ci kaw, teg ay lii. Bi mu ñëwee sama añ, ndax fan yooyu sama añ à chaque fois dama doon wax sama jëkkër ne ko añ yi ñëw na baax pour may joxaale ñi nga xam ne ñoom laa nekkal ci biir, parce que am na ci ñoo xam ne sax comme man soriw ma, dama leen a interdire woon pour ñuy indi añ ci biir. Donc añ boobu nag daal di may am lu ma def daal. Añ boobu jóge sama kër mag bi, nga xam ne Korité ak Tabaski man ak moom ñoo doon xam liñ doon def ay doomam. Ma am lu ma métti daal, nga xam ne instant boobu soxla na ma, ay doomam soxla nañ ma, parce que maay seen yaay, maay seen lépp.
Mii lañ photo woon ak moom. Agent Sonatel bi nga doon dégg, man mii la woon. RC, Yàlla mi ma tiim xam na ni foofu laa gisee RC. Te ki ma ko def moo ngi commissariat bu central, adjudant Biagi la. Ki ma photo bi Anita defoon ci kiyam, Anita bi mu photo boobu mu def, adjudant Biagi moo ko photo. Te adjudant la de, moo ngi ci biir central moo def loolu. Adjudant Coly ci la bokk ci ñu doon torturer booy yi. Adjudant Diop ci la bokk ci ñu doon torturer booy yi. Baara Sankare lépp xam na ci dara. Moom Baara Sankare ci bopp xam na si, parce que biñ ñu torturer ba ci lendemain bi mu ñëwee, dana leen: "Ñi ñan la? Ñi ñooy terroristes yi." Moom Baara Sankare ci boppam. Mais man nag, ñeneen ñi sax mën naa leen a comprendre torturer yi, mais fen yi. Yow naka ngay photowee loo xam ne jàppee woo ko ak nit, nga photo ko ne moom nga ko jàppee? Moom adjudant Biagi moo def loolu. Te or bi ma génnee sax, jàkkaarloo war naa ak moom, wax ak moom ci lu mel noonu, te man pare wu ma si de.
Voilà, mi ngi noonu Omar. Yii nag bari na lool. Waa ji tudd na ay commissaires yu bari bari ak ay adjudant yoo xam ni daal am na wax yuñ ko wax, waxal na ko boppam. Lii nag Xalaat TV as comp rek la ci génneegul, mais bari na ñoo xam ne Macky Sall ak nguuram ñoo leen ko teg, ñu yàgg leen ko tuddee lu nekk. Ngay ne ci groupe WhatsApp yi nga dégg boo leen di défendre sax ay nit génn daane, waaye ñii di nangam ñoo naroon a nangam. Ba Oustaz Yirim génnoon di wax ni Maymuna ak moom ak keneen seen liste ñi ngi woon ci liste bi pour ñoom dañ leen a war a rey, dañoo war a nangam seen oto, dañ leen a war a. Ñii nga dégg nag ñooy ñenn ñi ñu ko tuddee woon, Omar bun Xataab.
Waaw, tout d'abord di féliciter Xalaat, waaw, ci liggéey bi mu def ci koo xam ne buñ ko xamoon dañ koy rayal teeñ. Parce que liggéey documentation, maanaam documentaire, yombul. Dafa laaj ay moyens, dafa laaj pas-pas, dafa laaj taxawaay.
Dafa laaj jot lu bari. Depuis quelque temps dégguñu ko, mais nakate mi ngi woon ci lii. Lii nag liggéey la boo xam ne gëm naa ni média yi fii.
Waaw.
Waaw, ñoom ñoo ko waroon gën a xumtoo.
Média yi.
Waaw, parce que liggéey bi li muy ni mooy dëgg. Am na ñu bari dana amnistie bi bi muy am balaa ñuy baale nan wax dëgg. La vérité moom nag dëgg la ñu indil. Ki naan nan il faut dire la vérité aux Sénégalais, dëgg gaa ngi nii.
Ok.
Waaw, lii mooy dëgg, lii mooy lu kenn mënta dindi te li fi xewoon la kenn mën ko fàtte. Léegi nag le fait que mu def ko documentaire ñëw tegal ñu ko. Lii moom day des ci analyse, ku dem ci internet bi fekk ko fa. Te njëkkewu ko tey.
Waaw.
Parce que boo xoolee ci affaire maître Babacar Seye, man am na yu ma ci xam. Ak yeneen yu xew yoo xam ne ci xalaat laa ko xamee.
Ok.
Parce que ci laa dem revisiter pour wan leen rek sunu média yi. Ñun ñëpp ba ci ñun war nañu jàngiwaat quoi.
D'accord.
Ci yu bari, ci yu bari, parce que bari na ci yoo xam ne ñun la waroon.
D'accord.
Waaye mais dañuy nekk des fois ci ay détails yoo xam ne tey li gën a important da nga koy fàtte.
Macha Allah.
Te moom indil nañu ko. Léegi nag li ñuy wax ak seede yi ñu seede. Li fi xewoon la. Man dama lay jox exemple Amidia.
Amidia, waaw.
Man Yàlla dem na doon ma toog dem këram toog ak yaayam ñaari yoon. Mais bi lay présenté force spéciale yi ak nga waxtaan ak seen waa kër ak ñu mu dëkkal. Da nga xam ne ay caaxaan rek ci lañ ko tuumaaloon, dugal ko presque at. Mu nekk ko ci kaso bi ci jigéen bàyyi njaboot ginnaaw, ñu xëy rek bàyyi ko. Comme ça.
Amul
Te boo xoolee charge yi ñu teg ci kawam, maanaam moom li nga ko teg sax xamul mooy lan. Maa ñoom li leen doon jiñ xamuñu sax moom mooy lan. Nga ñëw ci Pape Mamadou Seck. Fekk naa ko pavillon spécial ak.
Abdoulaye Seck.
Non, Pape Mamadou Seck.
Ah ok, waaw.
Mooy ki njëkk a jàpp force spéciale yi, waxoon ni impôt domaine lay liggéeyee. Mu nekkoon ci kaso bi, moom sax lañ jàppoon ñu ne dafa daw, yooyu lañ doon wax quoi, naan dafa daw nii te mu amoon feebar. Mais ñu téye ko force lii bi mu ko mujjee gis yàggul.
Si.
Mais bu la waxee moom ñi ngi ko doon jiiñ doon force spéciale, naan ñoom la àndal ci force spéciale, nee na moom xamu ci kenn. Maanaam moom ñi ne moom la doon àndal pour def li muy def, maanaam dajale na leen te moom mënu wax ñi mooy ñan. Kon nan leen mën a àndandoo di defandoo mel ni mbir moo xam ne dañ koy tere. Ci loo xam ne ay kilifa ñoo ko sooke ci réew ma, nas ko ci ay kàcc, ay fen, rey ci ay doomu jàmbur, gaañ ci ay doomu jàmbur. Ñii mën ko nettali parce que tal nañ ko, mais am na ñu ko talul, ñu faatu taluñu ko.
Am nañu faatu, waaw.
Moo tax ñoom mënuñu ko nettali, am ñu ci gaañu, am ay gaañu gaañu yoo xam ne mënuñu ko wax.
D'accord.
Loolu tax liggéey bi Xalaat TV def, maanaam liggéeyu dëgg la, la vérité. Ñi doon wax ci amnistie, balaa ñu amnistie nan wax, nañu wax dëgg. Mais dëgg gaa ngi nii, li mooy réalité bi. Léegi nag lii nag day expliquer ñëgg-ñëggu xol bi yenn ndaw yi di ñëgg-ñëggu xol naan gars yi nañ leen jàpp, nañ leen àtte. Boo seetaanee yu mel ni ci ngay comprendre.
D'accord.
Lu tax xale yi toll ci niveau boobu. Te boo xoolee yenn saa yi yenn xol yi di dagg, ñenn ñi di mer, boo waxee tamit xët-xët wala xol. Mooy ñi def lii lépp ñi ngi ci réew mi ba tey.
Waaw.
Mën a dem toog ci plateau.
Ñu ngi lekk ceeb.
Tey ji kii mu ngi lay tuddal benn Bara Sankaré, je n'ai rien contre lui. Mais bu nee la mi ngi ci postom ba léegi ci police, mais Diomaye ak Sonko dama war a gaaw ci côté boobu. Parce que da ji nga lu bon da nga koy dindi sànni. Teg fi lu baax. Yaa ngi gis mbir du defaroo ci loxo yu mu yàqoo.
D'accord.
Loxo yu mu yàqoo mënu ci defaroo.
D'accord.
Kon tey jii yàkkamti nan, mais yàkkamti bi da koy jar boo seetaanee documentaire bu Xalaat TV bi. Te am na solo pour l'histoire ñu xam li xew.
D'accord.
Bu ñen ñi lappi-lappi ñu tegal leen ko ne lii yéene ko fi def.
Macha Allah.
Kon dal leen.
Aywa, bu xajee rek ñu defaat tour de table. Ma jigéen, lii lépp nag da ngay jaaxle bu ñu nee ab président moo ko def, waaye ñi mu ko doon defloo wala ñi doon valider yëpp ba naan ñii lii lañu, lii lañu, ñu jàng droit lañ xam ko la. Ndax xale yi ñi leen téyewoon du président, ay nit yu jàng ñoo leen enquête ba téye leen, xëyaat bàyyi leen sans procès.
Waaw, ci kaw mu neex président bi fi nekkoon. Parce que am na nenn nooy doxalee rek, yow yaa jiite réew mi, yow yaay kilifa gi. Doonee nit yi nga xamante ne nii yow yaa leen fal, teg leen ci yenn poste yi, boo leen ne carrément dellu leen ginnaaw ci li ngeen nekk, ñoom ñu dellu ci ginnaaw. Donc nag lu ne gis nañ ko fi, Antoine Diome mu fi toog ci kanamu sénégalais yi wax ne ay terroriste ak ay lu nekk.
Ay cocktail molotov ak
ay lu nekk jiiñ nañ ko fi. Mais nag loolu lépp nag peut-être mbir mën na am sax, mais waa réew ma nañ cay taxawee mooy tax peut-être nit ñi xaw a tiit tiit. Mais li tax ak jox doole ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo fi nekkoon di gérer li ni mel mooy ñenn ci presse bi. Mama Ami Dia mii ñuy wax.
Waaw. Gars yi ko
ci revue de presse. Dama koy citer Mouhamadou Mohamed Ndiaye. Démb rek gisaan naa ko ñu daggaat ko def ko ci réseaux sociaux yi. Mu lay wan ne nag internet ni mu grave, mën nga wax dara tey son yi loo xam ne nii yow gisoo fi mu toll nii ñaawteef bi, mais àdduna day dox ba da ngay dem ba xam ne yow mii kat peut-être Mën nga toog sax si ruq nga regretter li nga defoon. Ñoom ñoo leen ci jàppale, parce que mënuloo yow lu xew nga génn attaqué. Yow da ngay sukkandiku rek ci li ñuy yor doole ji wax rek nga bind ko, sans pour autant nga dem gëstu. Te journaliste dañu ne carrément demal nga gëstu ji. Beneen bi, Pape Mamadou Seck mi muy wax keroog rek laay suivre ñu moom tamit ñu ko doon interroger ci mbir mi. Mu ni moom bi mu nekkee ci kaso bi rëccoon na.
Rëccoon na.
Moom ndax nee na liñ ko teg moom dafa, c'est que buñ la jiiñee loo deful son yi bu boo dee gor da ngay am lu nga xam ne doo ko mën a supporter. Mu daw dem Daaru Muxti. Li ma ciy wax rek mooy peine bi ñu def ba topp ko topp ko topp ko ba fekk ko kër sëriñam jàpp ko. Te pourtant dañuy gis ñu nga xam ne ay malfaiteurs la ñu nekk ci dëkk bi di taxawaalu comme ni ñu bëggee. Suñu bëggee agressé agressé, suñu bëggee rey nit rey nit, suñu bëgg def lu leen neex te dara du leen ci fekk. Enquête bi ci war, parfois nit day rey nit sax, ñoom ñi fi nekkoon ay lu ne xew na fi jomet fii si rajo bi, lu ne indi nañ ko fi. Mais pour nga gis ñi def ci li ci war rek problème la. Mais lee peut-être dañu xam ne ñii doon bëgg a ñëw arrangé wu leen, moo tax lu mu ci mënti doon rek ñoom doon nañu def seeni pexe ak seeni jéego ba dem jàpp nit ki. Pape Abdoulaye Touré mii mi ngi bitim réew di faju.
Ah, dem na.
Waaw.
Waaw, macha Allah.
Xam nga ne kooku amaan na bu lii amul woon mënoon na bañ a dem bitim réew di fa faju ji. Te lii ko dal tey, kenn ñëpp dañu joxoñ baaraamu tuuma ne ñoom ñi ko téewoon ñoom ñoo ko def, parce que mënuloo jàpp nit ki torturer ko ba ay photom génn ci pénc mi.
D'accord.
Ku ko gis sa yaram ndaw baa nga jooy.
Macha Allah.
Anita mii di publier ay photo.
Waaw.
Kii li waa ji expliqué ne photo bi àddina xaw ma kan moo ko photo.
Waaw, Anita moom jàpp ko war naa yomb moom.
Anita ci seen biir la nekk.
Jàpp ko yomb
Ci seen biir la nekk. Photo kii yi nga xamante ne ni document personnel Ousmane Sonko yi ñu génne woon. Kan moo nekkoon ci Ousmane Sonko, sécurité bi ko waroon biñ koy jàppee ji ba muy jógee Xawma fan.
Journaliste nekk fa woon.
Ay ñu yore kaaraange réew mi ñoom ñoo fa nekkoon. Kon lan moo génne loolu ba Anita mën ci jot jëm jël ay données personnelles u jàmbur publier ko ci réseaux sociaux yi?
Macha Allah.
Moo tax parfois démb maak Alaaji ñi ngi waxtaanee Abdou Karim Gueye. Parfois da nga leen di comprendre ndax liñ leen teg moo metti woon ba bu ñuy wax sax parfois da nga naan bu ñu yàkkamti, bu ñu yàkkamti. Mais sooy lii ku ko gis.
Macha Allah.
Di nga ne di nga da ngay am da ngay dañ lay jox beneen xol nga am envie soxor te sax soxoroo.
Ayca.
Parce que liñ fi def la dafa bëri.
D'accord.
Voilà.
Mi ngi noonu loolu bañ a kii rek ndax Seydi Hadj Malick Sy ci nettali nee nañu daana wax ni maa la gën dib xaj day tax xaj yi bari. Waaw, nañ kii dal rek incha Allah li ci des ñi yor sécurité bi dinañ ko lijjanti. Adja ma jigéen a ngi lim feebar am na ci ñu ma xam ñu ma waxtaanal nee nañu ñi Macky Sall doon jàppalu am na ci ñooñ ba àdduna yi tukki dootuñu nekk góor, maanaam yàq nañ seen góor a ci jàpp, maanaam dóor torturer lu nekk ba def leen ko. Sos gi muy wax it sosal nañ fi noonu imaam Alioune Badara Ndaw ba rey ko ci journal yeeg bind yeeg lu nekk. Tey lii la ñu indiwaat ñi ñu sosal leen ba tëj leen ay weer, xëy xëy ni leen ñibbi leen defu leen dara.
Waaw, ñibbi leen def leen. Man ki ma ci kii mooy ku góor kooku di wax ni que ani ki wax ni Anita Waaw, boobu metti na, même bu coro bi metti na tamit.
Kii Anita moo ko foto.
Am na kun fi invité woon tamit, kooku li mu dund metti na, kooku tamit waroon nañ ko jël. Xam nga di def nit ki lu ñaaw ba pare nga pare yow nga toog jàpp sa ñaambur mel ni du woon yow, loolu gor gu ne war nga koo mën a bañ. Man nag su ma doon ki nga xam ni Anita moom la yow defoon ay cocktail molotov, ma doon moom dinaa porter plainte.
Non, kii bàyyiwul.
Waaw, bu mu bàyyi.
Bàyyiwul de.
Sooy bu dafa am loo xam ne buñ la ko defee te ngay gor, dalay metti ci sa biir xol. Kenn ko yow mi nga xam ne yow ñun nii man mii rek fi mu ne li nu kii rek mi ngi metti sama biir xol.
Neexul moom.
Waaw, neexul ci xol asamaan nag ñoom ñi ko dund, ñoom ñi nga xam ne moom ñoom lañ ko teg ci nguur goo xam ne bëgg xëy na lu man xaw ma daal, mais lii metti na ku wekk ku góor ki moom dama koy wax rek ni ko bu mu bàyyi.
D'accord.
Na porte plainte.
Macha Allah. Jërëjëf suka Alaaji. Ñi def lii lépp de Omar a ngi koy wax. Ñenn ñaa ngi fii ci seen i bureau clim ba léegi jàpp seen njàmbur, kenn ka ma nga GP France Maroc, muy Macky Sall. GP la léegi ca France ak kii, waaye ma nga ca Maroc. Léegi yow bi nga jàngatee lii gis seetaan affaire documentaire bi ci xalaat, defe naa bii mooy deuxième partie bi, am na lu ñu njëkkoon a teg. Nga gis ay nit yu ñu tuumaal te defuñu dara, ñu yàq seen der fu nekk, ban jàngat nga ci def?
Waaw, xam nga documentaire dafa xaw a doy waar. Diggante bi pour man gàtt na pour nga def fi documentaire.
Parce que documentaire bi boo seetee dafa am benn angle rek lañ ñu won. Dañu jël ñoo xamante ni kii, te loolu mën na indi insécurité. Waaw, bu garaaw sax, parce que yéen a ngi nii, yéen ñëpp émotion jàpp na leen, parce que nit ñi expliqué nañ leen. Ñi nga xamante ni bi tey ñoom lañ tudd ci biir vidéo bi, fi mu toll nii mën nañu nekk ci benn insécurité boo xamante, ah oui, parce que mbir la moo xamante ni pareen saay mën nga wax ni da ngay jublu pour defar, mais aussi tamit mën na jur leneen loo xamante ni bi lu garaaw la. Te tamit jàpp naa ni état mi ngi ci yoonu wi nga xamante ni bi pour régler problème, def ay enquête. Te yooyu yëpp dafa waroon a nekk ay éléments yoo xam ne bi yow miy def documentaire bi da nga ko waroon a xaar mu ñëw, parce que am na yeneen yu war a xew.
Waaw.
Loo xamante ni bi da nga war a defar.
Est-ce que day joxoñ?
Waaw, mais waaw, xam nga waaw, le fait que ngay joxoñ loolu tamit aussi tamit.
Maanaam bu leen fàtte. Ak bu leen fàtte.
Waaw, bu leen fàtte, loolu yëpp nit ñi fàttewuñ, mais gars yi fàttewuñ. Xam nga tey man damay ragal rek lépp loo gis ñu dugal ci ñu gars yi làqatoo ci ginnaaw politique daal ne voilà, parce que élément bi mën na nekk ni, parce que mën nañu wax ne xoolal ñi commencé nañ influencer yëf yi. Te loolu boo xasee ba dugg, xam nga li président Diomaye def dafa extraordinaire, parce que même ki nga xamante ni que tey fekk nga ko mu def ñaaw téef, maanaam dañ ñaan présumé xaw ma la ñuy wax et cetera, maanaam sax yoon daanagu ko, parce que dafa am fu yëf yi war a jaar bañ ne yoon daan na ko. Am na ay enquêtes yoo xamante ni parce que tey ji man mën naa gis son bu di def dara, duma ko comprendre ne lii son bu di def lu tax mu di ko def. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mën nañ ne son bu lii mu def, mais lan moo ne ci ginnaaw yooyu yëpp? Dafa am yeneen yoo xamante ni bi tey kan moo commandité yëf yi, kan moo tax yëf yi demee nii, lan moo tax nit ñi jekki-jekki violent di doxalee nen ni, lan moo waral, lan moo waral, lan moo waral, comprendre? Maanaam loolu dafa am ñoo xamante ni seeni mbir la, comprendre nga? Te bu fekkee ne dañuy jub ngir defar, am na noo xam ne boo jëlee ñëpp ñu mer ak askan woo xam ne bi ñëpp mer nañ, nga tegalaat leen lii, est-ce que loolu tamit defar la? Parce que parfois Il faut, non, pour man teel na, parce que diggante bi sax, diggante bi fi mu toll nii, lii documentaire bi, lii yow sax mën nga koo def, dem rek tànn ñi nga xam ne bi am nañ naqar, nga tàllal leen micro ñu wax wax ju kii, loolu du réflexion bu yaatu quoi, comprendre nga?
Kon documentaire bi dafa teel.
Te du liggéey boo xamante ne bi liggéey liggéey xereñ.
Mais pourtant même Même bu dul xalaat bi ga affaire commencé ba léegi, plateau yi dalal nit
Waaw, mais plateau yi, xam nga plateau d'accord, mais documentaire leneen la. Plateau télé, nit ñi ñëw génn seen colère, loolu mooy lii ñu def, loolu la rek quoi. Comprendre comme ni nit ñi doon génnee di wax ñaawteef yi nga xam ne moo am ñu, mais boo nee damay def documentaire, yow benn camp nga jël, beneen camp bi amul dara loo xam ne wax nga ko ci jot. Loolu aussi tamit, est-ce que travail bi li ci war def nga ko? Parce que diggante bi gàtt na. Comprendre nga? Justice moo la fi mu toll tey, nooy tëjee?
Nooy?
Nooy tëjee, parce que mbir mi tëjagut.
Waaw, tëjagul, waaw.
Léegi nooy tëjee? Mi ngi en cours fi mu toll nii, nga bëgg a def sa documentaire bu.
Mooy na ko état liggéey. Mais bu defee documentaire mooy bu leen fàtte.
Non, du reportage rek quand même.
Noo tëjee yow, loo tuddee nooy tëjee?
Nan lay tëjee documentaire bi ci lu jeexagut, loo xamante bi enquête yaa ngay daw. Gars yi ne Ousmane Sonko wax na barki Dembo Ndiaye ne yëf yi danañ topp lépp, kon donc am na ñoo xam ni ñi ngi ci yëf yi di xool.
Mais ça Ousmane Sonko wax la, est-ce que du paradoxe tamit?
Léegi noo tëjee?
Parce que aussi la loi d'amnistie, buñ ko wotee ba loi bi promulgué boppam wala ñu promulgué ko, est-ce que du loolu mooy tëj benn dossier? Maanaam
Non, même li mu wax nee na yii yëpp jaar yëpp danañ ko réglé waat. Danañ ko réglé ba mu leer.
Non, loolu la wax, mais fan la nga koy jaare aussi?
Waaw, mais xam nga loolu.
Dinañ ko régler.
Waaw.
Fan lañ koy régler?
Waaw, kon léegi yow tëj na, kon yow pour yow léegi kon affaire bi jeex na.
Ah, mais loi d'amnistie bi.
Non, waxuma loolu, dama ne ndax jeex na wala jeexul.
Non, amnistie bi am na lu ci bokkul de.
Am na ñu Kii nee na ma assemblée dañ koy régler.
Ndax jeex na wala jeexul?
Parce que fa lañ koy jugee, voilà.
Ndax jeex na
Loi d'amnistie delluwaat assemblée.
Waaw.
Waaw.
Mais ci ban assemblée la ñuy delluwaat?
Waaw, ban assemblée, loolu yëpp. Mais Omar, affaire yi nekkul ni lii xew nii, nekkul ni dañ ko war a lijjanti tey ak ci tey ak suba.
Lii di ñëw, Voilà.
Déedéet.
Mais man da
Gis nga lii dafa laaj lu sérieux, comprendre nga? C'est que gis nga plus jamais ça, am na loo xamante ni bii taf taf la quoi, mën nga ci sax sankaale ñoo xamante ni bii ay loolu lañ ñu mu tëddati, ay innocent lañ, comprendre nga? Dafa laaj liggéey boo xamante ni bii ñaa nga xam ne xam nañ yëf yi.
Xam nañ na nga xamante ne bi noonu lañ ci war a liggéeyee. Te bés bu ñu liggéeyee ba pare, yëf yi dina, parce que façon bi ñu koy defee nii moo lay wan ne la lenn politique dugg ci. Comprendre nga? Léegi nag bu fekkente bi yow da nga ne da ngay def documentaire ci lu pareegul. C'est que loolu pour man
Documentaire bi yaakaar naa ay première partie ak deuxième partie la de.
Ça pare na.
Non, non, nu mu pare?
Léegi loolu la koy tëjee.
Mais loi d'amnistie bi tëj na ko.
Non, non, tëjul dara.
Tëjagul.
Loi d'amnistie bi dafa am beneen buntu bu ubbeeku.
Mooy buntu ban?
Waaw, dafa am beneen buntu bu Te yow tey dan ngay defee, dan laay defee documentaire, Omar?
Mooy ban buntu?
Ma dem ci benn camp rek laa wane.
Moom fu mu war a demaat?
Mais dafa am ay acteur.
Non,
Xanaa du ngeen seetaan ay documentaire?
Non, moom laa la léegi acteurs yooyu, kan mooy assumer ni man lii maa ko def?
Xanaa du ngeen Mais am na ñoo xam ne bi mën nañu wax sax anonymat.
Mais
Am na ñoo xam ne mën nañ nekk ci yëf yi.
Kii nee na avocat état waroon naa wax wala Bara Sankaré tamit
Yaa ngi dégg, am dafa am ñu bari ñoo xamante ni bi documentaire son yi bu dafa
Kan mooy assumer laa ñëw daan ni man bokkoon naa ci ñi doon commandité, kaay leen laaj ma.
Non, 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 xam nga sooy bu dama la bëgg a xamal lenn. Xam nga yow, comme ni ngay jëlee ay nit, xanaa soo suivre documentaire, comme ni ngay jëlee ay nit ñu kii si anonymat nga masqué def yenn yi, comprendre, c'est parce que bëgguñoo génn. Moom ñii sax daf leen a waroon a protéger, même ñiy wax nii dañ leen a waroon a protéger.
Waruñu feeñ seen kanam yi warul feeñ.
Non, non, parce que mi ngi tudd ay tur, mi ngi kii, mi ngi ne fàng.
Ok.
Yooyu yëpp xam nga dafa am yu bari yoo xamante ne bi mi ngi ci nekk. Donc man, pour man, balaa ngay def dara, il faut xalaat bu baax a baax a baax a baax a baax.
Erreur la.
D'accord.
Parce que am na loo xamante ni bi tey boo ko xasee ba génne, génne nga ko, mais après lan la mën a indi ci penc bi?
Kon da nga bëgg wax ni ñii ay victimes lañ ba léegi?
Ah, ñëpp ñëpp victime lañ.
Ñi ci génn ñëpp.
Waaw, parce que lii wax dëgg fa Yàlla, ah, lii yëpp ay.
Waa ñii ay victimes lañ.
Waaw.
Léegi dañoo gën a nekk ay victimes.
Ay victime.
Mais film documentaire bi nu mu tudd? Film documentaire sur les ay victimes Macky Sall la.
Non, c'est que dama la bëgg a xamal ne gis nga Omar.
Kenn waxul la, tëjal.
Heure bi jot na.
Xamal ne la wóor na Yàlla affaire Affaire yii Dana leer te képp koo xam ne mës nga ci def safaan.
Alaaji, heure bi jot Njóogu. Njóogu, heure bi jot na. Alaaji.
Lay dal dana dal sa kaw, mais bu gars yi précis.
Alaaji, heure Alaaji, heure bi jot na.
Saa tëjal. Am na loo xam ne da ngay.
Alaaji, heure bi jot na. Jërëjëf, jërëjëf.
Kanam moo lewet.
Saa tëjal.
Jërë, man maay tëj, saa du tëj.
Xamul sax ko war a tëj.
Saa jeex na.
Aywa, lii lañ indi woon ba suba insha Allah.
Allez, jërëjëf sooy bu.